Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen ko baal, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme niñ leen koy baaxoo di leen koy defale bët bu set, di bokk ak yéen jàngat ak yéen ak gént ci ay takk yu wuute ak ni muy faral di dikkee nit ki. Tey nag dañ leen indil gént goo xam ne muy gént poson, ndax xam ngeen gént moom nu ne lay dikke nit ki, kenn mënu ko takk, bokkut ak jaxaran. Gént poson nag, français di ko wax poison, arab di ko wax asummu. Ñaare dina doon tooke ci ak wàll. Masalan bu fekkoon ne koo xam ne kuy maanaam ku tawat la, mu gént masalan lu mel ne di naan tooke, loolu dañ koy naan poson, wala muy jëfandikoo poson, wala ñu jox ko poson, xel yu deme noonu, dañ koy xamal ne tawat ji tawati tooke la, tawati tooke. Ñaare nag bu fekkee tooke la, yëfi wolof dana ci am solo moom, comme luy dindi tooke ak xeet yu deme noonu. Tekkiwul ne maanaam jëmmi poson nga naan, waaye jëf ji muy jëf ci yow day mel ni jëfi poson, moo tax mu dikki la noonu lu mel ni tooke. Ba tey poson dina doon alal, alal yu bari sax ci ak wàll. Ba tey poson dina doon tasxiir. Ba tey poson dina doon ñaare def-def ci ak wàll. Bu dee nag koo xam ne day liggéey tur Yàlla, moo xam tur Yàlla woo xam ne ci wàllu alal lay dox, wala muy tasxiir dara. Tasxiir dara mooy tàggat dara ngir bëgg caa jot, wala ngir tàggat dara ngir mu yomb la. Ñaare lu mel noonu, boo géntee masalan ay nit ñu ñu posone ba ñu faatu, wala sax ay bahima yoo xam ne dañoo lekk poson ba faatu, wala sax nga gént dex gu ñu posone ba kenn mënu koo jege, loolu ñaare dana tegtale ijaaba. Bu fekkoon ne kuy tasxiir dara la, wala ku yor tur Yàlla, dana tegtale ijaaba, dana tegtale tur boo xam ne tur wërsëg la, yu mel noonu dana koy tegtale. Bu fekkee nag dafa am jëmmi ku muy taskir ngir bëgg ci moom dara, moo xam bor bu mu ko yoreel la, moo xam daal bëgg na ci moom dara. Ba tey lu mel noonu, bu fekkee gént na ñu jox ko kee poson, wala sax mu gis nit rek ku taxaw rek ñu posone ko, loolu ba tey dana tegtale ñaan gu nangu, dana tegtale ak jekku. Ba tey bu fekkee nit ki dafa gént di naan poson wala muy jëfandikoo poson, am na ci ñoo xam ne gudd fan lay doon ci ñoom. Xam nga poson moom saaxir bokk na ci lii sama faatu, waaye ñaare boo ko géntee di ko jëfandikoo, maanaam di ko jëfandikoo sa bopp nag laa wax. Am na ci ñoo xam ne gudd fan lay doon ci ñoom, am na ci ñoo xam ne alal ju bare bari lay doon. Nga seetlu ne bu fekkee nit ki dafa gént nag ñam wi ngay jëfandikoo nga gis ci poson, wala sax sa biir kër wala sa biir palaas yaa xam, wala sa biir usine nga gis ñu fay gas di fa def poson, loolu da ñaare dana tegtale ay pexe, dana tegtale liggéey, dana tegtale ñu fay yàq, dana tegtale ay def-def. Loolu it bu boobaa nañ ci bàyyi sa xel bu baax a baax. Ba tey takk-takk, beneen takk-takk, bu fekkee koo xam ne danga yore nag poson bu baree bari, moo xam dañ la ko jox wala nga gént rek moom ko, loolu dana tekki wërsëg, dana tekki alal ju baree bare. Kon nga gis teqale yooyu ma ci def, mën naa gën a yaatu lii nag, waaye loolu ay yooyu ay bunt la ci yoo xam ne ñaare boo ko jàppee yi ca des, sama xel mën na koo jëli, mën na koo xalam. Takk yi nag yu mat a jàpp la, ndax bari na lu muy daje lool. Doonte gént moom dafa wuute ak nit ku nekk ak nim koy dikkee, waaye lii daal ci wàllu poson moom Takk-takk yu ci ama am solo la. Kon mbokk yi, ngeen woy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax mel na ni bokk na ci li koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.